Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Saa Wolof. Saa Wolof, xawma bu ma amee noonu rek dinañ ko xam, am na ñu ko mën a xam. Waaye daal, bu dee ci wàllu ñiy wax ci YouTube beeg internet bi, ñi ci ëpp ay kàddu yu ñuy wax moom la. Du benn béréb lay waxe, du benn béréb lay toog. Daanaka mën na ne béréb yu ci bari da ciy waxe. Wax ji nag bari na lool. Loolu alhamdulilah, dara ñorunu ci. Waaye wax lu mu bari bari, dangaa war a peese say wax, peese ñi ngay waxal, peese fi say wax di xale egg. Président Bassirou Diomaye daf fee ñëw bu yàggut di jaale sëñ Cheikh Saliou, muy lu rafet. Bi mu ñëwee, mu toog ak sëñ Muntaxa, yëkkati fa ay kàddu ne ko: "Man de maa ngi lay sant, ndax fan yële déggante nañ fi téléphone, la nga ma digaloon loola def naa ko." Loolu ñëpp dana war a wax alhamdulilah. Président bu ko sëriñ bi digalee, te ku nekk xam ne sëriñ Muntaxa ci yéeneem ju yaatu, ci xolam bu sell, ci bëggal boppam, baat yi muy faral di wax bi ci gën a nit ñi gën ko koo xamee mooy: "Li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal." Te ku nekk xam ne lu baax rek la bëgg, lu baax dong la bëgg, bañ lu bon lool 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 lool. Ndax am na ñoo xam mën nañoo bëgg lu baax boole ko bëgg lu bon, waaye Sëriñ Muntaxa dafa bëgg lu baax lool, bañ lu bon lool. Kooku nag kum digal, bu ñu déggee ne jëfe nga ndigalam, ñépp dana war a wax alhamdulilah, ndax du ko digal lu bon mukk, du ko digal luy loraange. Mu ne kon gis ngeen ne fan yii gis nan kon day mel ni président dàq gi ni ko dàq, day mel ni nit ñi sax xanaa kon dañ ciy wax ne kon loolu ndax su ak bu sëñ beeg ko digal, wala bu ëllëgee bu defee dara dañuy wax sëñ beeg ko digal. Déedéet, déedéet, déedéet. Sëñ bi kay kuy laaj ndigal ak kuy déglu ndigalam ak ku ko laaj ndigal, kooku lay digal, waaye du caaga nag ñëpp lay digal. Buy digle dafa am ñu mu ilif di leen digal, ñi nga xam ne bu leen digalee ñu def, bu leen teree ñu bàyyi, ñooñu lay digal. Bu ci président bokkee nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu yëkkati cay kàddu moom ne manipulation yi yooyu di am ci kii bi, te bu fekkee fii am na kenn koom ciy wax toor, ku ci yanu toor, porte parole lay doon, muy sëñ Basiiru Abdu Xaadir, wala bu fekkee am na kum ci yan njànk njànk si, wala xaw ma nu mu ko waxee, sëñ Basiiru Abdu Xaadir lay doon. Waaw, président ñëw toog ne: "Man sëriñ bi, la nga ma digaloon def naa ko." Loola lan la ci sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Abdu Xaadir yoonam di ca nekk? Woo na ko téléphone ne ko: "La nga ma digaloon def naa ko." Te moom ci biir wax ji nee nga Ousmane Sonko bi nga xamee ne président dàq na ko ca ajjuma ja, ba mu demee la woo sëñ Muntaxa. Moom it ñàkkut sëñ bi da koo digal mu def ko. Te Ousmane Sonko bi mu ñëwee jaale si, toogaat na ci kanamu sëriñ bi ne ko: "Sëriñ bi, ñun say ndongo dong lan doon. Suñu yëkkatee, boo nu nee tegal ñu teg, boo nu nee yëkkati leen ñu yëkkati." Loolu wax ko ko. Waaye wax yooyu, ñaari wax yi, lan moo ci ñaaw? Li Ousmane Sonko wax lu rafet la. Lee président wax ne ko: "Sëñ bi, boo nu digalee, la nga nu digaloon def naa ko", loolu lan moo ci ñaaw? Ak bu fekkoon dara da cee nekk leneen sax moom, léegi lan moo ci yoonu sëñ Basiiru Abdu Xaadir? Yow kay, wax dëgg Yàlla, bu ngeen dee régler seen problème politique, régler leen ko ci seen géewu politique. Waaye fii sëñ bi, sëñ Basiiru toog, sëñ bi tegu ko fi ngir politique, tegu fi ngir da ko fee teg ngir mu yoral ko kàddug yoon wi. Sëñ Sidi Muxtaar ne ko: "Yaay samay tànk, yaa may doxal, yaay samay bët, yaa may gisal, yaay samay nopp, yaa may déglul." Sëñ Sidi, sëñ Muntaxa mi, li mu mujj a feddali ci sëñ Basiiru màggal gu am, dane ko: "Feek Yàlla ngi may dëj fi ma fi nekk, yaa yor sama kàddu." Xanaa kon kay kooku ku bëgg a am ci moom jox ko toor wala nga bëgg a jekkil, xanaa sëñ bi ko fi teg moom nga bëgg a corriger wala sëriñ bi nga bëgg a wax. Saa nag dañuy laabirante bu baax. Barki Dembo Njaay def nga fi loo xamante ni xañ na ñun ñëpp ñoo koy def, waaye fii nga dal Tiwaawan, dal porte ka nga xam ne porte parole la fa, muy Maxtaar Kebe, sëñ Maxtaar Kebe.
Mboolem umma islam bi ak ñu dut umma islam bi danoo ñaawlu loola, wacc wax jooju nga ko wax. Te baat ba nga utiliser baat bu ñàng la boo xamante ni bu kii la. Loola nit ñëpp metti lu ko, mu metti ñëpp nag. Képp kuy jullit wala taalibe di dox ci yar dala metti. Nga ñëwati ñuy wax, nga dikkati di wax sëñ Basiru Abdou Khadre di ko wax, te du benn yoon bi nga ci wax, wax nga ko ay yooni yoon. Yooyu yëpp dañ doon sëgg rek ak di maasale, ndax yenn saa yi situation réew toll foo xamante ni du caage nag ku wax nga wax wala lu wax nga tontu, déedéet. Day am foo xamante ni noppi mooy tontu ga. Ak ñun yoonu murit nit ñu yare. Te yow toujours da ngay wax loo xamante ni xam nga lii muy wax ni gisuñu kenn ku bokkut ci yoon wi ñemee jël sa kàddu. Bu fekkee moo am nañu mbokkal position, kenn ñemewu caa jël kàddu ba si biral ko. Waaye li ngay wane mooy man maa ñeme, man dëgg fu ma fekk, man damay wax dëgg, damay wax lii du dëgg. Lii mu wax nii ak tooñ la, ak tooñ gu rëy la. Tooñ koo xamante ni yow moo la ëpp xam-xam, moo la mag fuuf, yaa ngi tooñ koo xam mbooloo nga aji ci kaw. Yow boo dee défendre sa leader wala ngay défendre sa nitu politique, défendre ko ci géewu politique ba, géew bi ubbeeku na, géewu politique bi kay ubbeeku na. Défendral ki nga kii sa leader, bàyyi kii moom dafa am leader ku mu doon, dafa am leader foo xamante ni boo ko gisoon ca géew booba sax nga ne, waaye gisoo ko ci, déggoo ko ca, déggoo ca sax kuy déglu ndigalam, déggoo ko ca. Nga bëgg a dikk taxaw koo xamante ni sëriñ bee koy waxloo muy wax ci yoonu murit. Bu fekkoon kàddu yam wax sax da nga caa gis kàddu yoo xamante ni daa wane ne nangam ak na, waaye kàddu sëñ Basiru ya mooy li ko sëriñ bi waxloo ci gan gu tedd gii fi ñëw, mu delloo ko ko wax mu wax njekk, sëriñ bi waxaat njekk lu ko gën a rafet delloo ko ko. Kooku loo ciy cité sëriñ Basiru sëñ Abdou Khadir ne dafa wax nangam ak nangam? Nit ki sëñ bi dëgg dëgg nag, xam nga liñ jàpp ne moo am, loolu amul. Géewu politique bi, presque Ousmane Sonko wax na ko barki démb, nee na nan bàyyi di tuuse kilifa jàmbare ak saaga ak di wax wax ju ñaaw di ko jëmale. Te loolu mooy lii nga wax, ndax nit koo xam tooñu la, waxut ak yow, waxut ci sa nangam, buy digle sax ñi nangu ndigal, ñiy déglu ndigal, ñooña la wax la ñuy digal. Bu leen di jottali kàddug sëriñ bi, ñiy déglu kàddug sëriñ bi te di ko jëfe, ñooña la koy jottali. Waaye boo fekkee yow da ngaa jëpp ne bokkoo ci ñi war a jottali kàddu ak nangam, mandul ci moom. Mais di yëkkati kàddu yi di ko teg ci moom, su ma amee ku ma ciy def toor, sëriñ sëñ Bass Abdou Khadre lay doon, su ma amee ku ma ciy jox njekk moom la. Dama koy wax nag mu moytu ci sëriñ bi ngay jox ay conseil wala moom ngay jox ay ndigal wala moom ngay jox ci koo xamante ni yow séqu leen ko, amu leen relation boobu ba nga war ko ko wax. Bu ngeen ko amoon sax waroo ko ko wax. Waaw, nga taxaw di ko wax loolu, li nga ci jublu mooy maa ngi manqué kilifa jàmbur koo xam ñépp a koy déglu, maa ngi manqué respect moom jëme ko ci moom pour moom mu noppi. Kii mën nañ koo noppiloo, kii kenn mën na koo noppiloo. Ki niy noppiloo koy day lekk neexal wala muy lekk wala muy nekk wala muy lekk ab ger. Mais sëñ bi yi ngay def saa dëgg-dëgg seetaat ko saa wolof. Bu ma nee saa sax mën naa am keneen ku defe ne saa beneen la, saa wolof laa wax, saa wolof. Bu ma nee saa rek saa wolof laa ci jublu, ñu bañ ndax mën naa dem tuuti àgg ca beneen leneen keneen ku ñuy wooyee xeet yu mel noonu. Waaye moom mii laay wax, saa wolof laay wax. Lii lu ci jar tontu, lu ci jar nga ci yëkkati kàddu, day wane rek wax dëgg yàlla fi sa niveau toll ak sa jëflante toll rek, mooy sa ñàkk xam fi mu toll. Kàddu yi yoon loolu da koy wane. Beneen bi ci de day wane sa yar ak sa ñàkk kilifa fi mu toll. Loolu nga wane fii rek mooy la nga wane woon Tiwaawan rek te kii te du ñii rek nga ci laal ay kilifa yu bari. Toujours bu fekkoon toujours saa boo waxee ñu tontu la, nit ñi ci internet bi la ñuy dégg. Mais danoo jàpp ne kii nag, mais nag danoo bëgg lillaahi wa rasul. At yi yëpp noppaloon na ne suñ sëriñ si danoo noppalu, ñu tëdd ne leew, gisuñu ku leen wax, gisuñu ku wax ci ñoom, gisuñu ku wax ci ñoom, dañ leew. Waaw, ndax seen yoon nekkul ci li ngeen soxla, li seen itte yéen, ñoom seen yoon nekkul ci, moo tax ñu noppi ci neutre yi. Mais nag nit koo xam boo ñàkkee defe ne dita diwala te xañ nga ñàkk wala diwa tax nga ñàkk, déedéet. Ñoom ku am ak ku ñàkk am, ku sëñ Basiiru sëñ Abdou Khadre ku am di nga ko fekk fee, ku ñàkk da nga ko fekk fee. Waaye bi nga rafetloo kàddu Ousmane Sonko, rafetlu téléphone am, ñun ñëpp a ko rafetlu. Ousmane Sonko bi mu dikkee sëñ bi dane ko ñun say donga lan loonu digal ñu, te lu baat boobu da koo répété waat ay yoon yoon, wax na ko sëñ bi ne ko ñun suñ kilifa, te loolu du caage ne da koo wax rek, waaye jëfe na ko fii, ñu gis ko fi. Basiiru Jomaay tamit bu fekkee sëñ bi wax na ko mu jëfee loola, dañ ko ci war a sant. Mais lu ci yoonu sëñ Basiiru sëñ Abdou Khadir ñu ne ko yow bu amee kun ci am toor yow la, bu amee kun ci war a waxal di ko ci war a ci anam boo xamante ni du anamu sax wax dëgg yàlla discipline, du anamu yar ni ngay waxee sax ci kàddu diw cax loxo yi di ko wan nii ah nangam mel ni koy wax ak koo xamante sa moroom la.
Dëgg dëgg dañoo bëgg nga respecté leen suñ kilifa. Waaw, suñ kilifa gi dañoo bëgg nga respecté leen. Waxuñu la sax nga respecté ko. Fi ñu ko teg ñun foofu, ñun teg nañ ko fa. Soo nu ko mënee tegal foofu baax na, su fekkee mënu koo teg foofu nga maandu ci moom. Ndax néewunu ñëpp nag nan nin def sëñ Bassirou Abdou Khadre nan ñun ñëpp na ko ñëpp def, déedéet. Waaye ñun ñi ko def ñun moom dañ ko koy def ba faatu. Beneen bi ci toppaat, boo ko mënta def loolu, kenn forcé wu la ci, kenn obligé wu sa, waaye nag maandu gi moom obligé nañ la ci jëme ay kàddu yu yaru wala yu baax ci moom. Loolu moom ñu ngi la koy sant soo ko mënee. Soo ko mënul nag nga noppi ci moom nag, ndax loolu lan gën a bëgg. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.